Nekk na ci koñ di bëgganteeg benn waay. Ñu bëggante ba doom sosu ca.
Te jotuñoo sëy.
Waaw. Waaja kooku amoon na jabar foofu tamit ba mu koy tooñ. Waaja jaay këram, tuxu.
Bàyyi fa femme bi.
Ak doom ji.
Ak doom ji.
Pour te dire que ne la toog na presque 20 ans, waa ji nga xam ne moo njëkk am ak moom doom, tegante waatuñu bët parce que doom ji dem na ba am bac te gisul papa ji. Ci diggante bi ko waa ji tooñee ba dem, am na ku mu jàkkaar loolu kër tamit, koo xamante ni mag la, ku luye woon foofu en face. Ñëw bëgg si ko, mu bañ. Kooku dem def ay mbiram. Nee na ba muy dugg ci sëy ba xamul lu ko ci dugal. Léegi Njaay, doo ma laaj. Sëy naa ko waaja ba waaja jural ko maanaam daanaka xaaju équipe nationale, six doom. Waaja ne ko fa ñukk ak six doom yi.
Ak ba mu njëkkoon am.
Muy set. Mu dem yoonam pendant 4 ans. Jëkkër ji de, non seulement fasewu ko, mais dem na bàyyi ko ak doom ya.
Pendant 4 ans.
4 ans.
Moom xale bu soxna si mu yor juróom-benni doom yi mu am ak waa ji.
Waaw.
Ak benn ba mu njëkkoon a am ak ku njëkk.
Waaw. Léegi jamono doxaat ba mu dajawaat ka ko njëkkoon a.
Ki jur taawam.
Ki jur taawam. Waa ji dem na waaye fasewu ko, mi ngi koy woo di ko ñaan baat, waa ji bañ na. Ki jur taaw bi ñëwaat na, ña ngi ko cee nekkaat ñoom ñaar.
Laa ilaha illallah. Lay wax ni.
Histoire la de.
Ci réew mi la xewe.
Ah, Sénégal Njaay. Bu la neexee déglu de.
Ayca.
Di dem.
Dama amoon ku ma bëgganteel. Léegi moom bi ma bëgganteeg moom boobu ma sax damay jàng, ma am ak moom benn doom ak mu tuxu. Ma amee moom benn doom, moom sax amoon na jabar, mais moom dafa tuxu jaay kër gi mu nekkoon. Gisatuma ko, dékkatuma ko. Léegi kër gi jàkkaarloo benn paa nekk fa. Paa bi nag rakam bu góor, jabaram sama xarit la. Léegi nag paa bi bëgg ma nag, wax ko xaritam, xarit jabaru rakam bi. Mu ne ma sañ paa bi de dama laa bëgg. Ma ne ko man de moom bëgguma. Léegi mu dem ay fan, mu ñëwaat ni ma ñu de suñ la bëggee, sama xarit bi moo wax loolu de, ma ne suñ la bëggee mënoo ñu raw. Ne ko ah, mu ne waa nan lay def, xaw ma nu ñu jaar ba bi mu ñëwaatee wax ma dama bëgg, ma nangu, ma marié ak moom. Bi ma marié ak moom dem nañ ba am juróom-benni doom, mais bi ñu amee suñu sixième gosse ci la demee foofu, comme que dañ faa luye woon, mu tuxu moom it waa ji xam nga borom kër dem seen dëkk. Bi ma amee sama doom mu ñëw ngénte ko, daal di delluwaat ko. Tey bi ma lay wax ak yow mu nga seen dëkk ñëw. Léegi nag benn bis nag ma gisante ak sama ex boobu, ma daa ne ko waa kii du diw? Mu ne ma ankay. Ma ne ko yow yaa ngi ci Sénégal? Mu ne maa ngi Sénégal de. Man du kooku ma lay wax noonu, doom bi ñu am, sama taaw bi ki ma am doom jooju. Ma ne ko yow diw, yow xanaa sa doom doo ko seet? Yow depuis boobu ba tey bu ma doom doon ba am bac moo xam ci lu mu nekk. Mu ne man de bi ma jaay sama ko waxtu ko dama am ay problème moo ma taxoon sax ma jaay sama kër gi. Ma ne ko ah, ma ne ah, ma ne ko léegi jox ma sa numéro ma jox ko sa doom bi. Léegi nag mu jël numéro am jox ma, jël numéro bi mu jox ma ko. Léegi am un jour jox ma ko doomam de, am un jour may toog ba si yàgg sama xel nekk ci moom, ma daal di jël numéro bi envoyé ko vocal, may wax ak moom, di wax ak moom ay vocal, di envoyé teg moom vocal. Am benn bis mu invité ma ci benn place, ñu dem toog toog di waxtaan di waxtaan ba ginnaaw ko ci boobu nag ci lañ commencé. Maa moom xamatuñ sax, dafa may woo ma ñëw, fu ma woo ma wuyu ko, aw ma ci pexe, fu ma woo dafa ma dama koy wuy. Loolu nag metti ma trop, ndax xamoo nu may def. Xam naa sama borom kër moo indi loolu. Xam nga bëggu boo bëggul te gisoo too borom it noonu lay mën a nekk. Sama borom kër ñaan naa ko baat ba sonn, su ma ko ñaanee baat nangu ma may baat. Ma ne ko may ma sama baat, mu bañ. Li ma lay wax ni depuis 4 ans mu ngi seen dëkk, du ñëw fii, téléphone duma ko woo. Moom daal xamul ci dara ci man. Loolu ma gën a poussé nag ci waa ji, ndax moom depuis moom ba ma doonee xale moom laa njëkk a bëgg, moom laa amoon sama taw, dañoo yàgg. En plus boo bëggut, boo xasul bëgg moom bëggoo rek. Noonu la demee sama cas, metti na ma trop. Te waa ji fi ma toll nii, fu ma woo dama koy wut, damay ànd ak moom. Maa ngi ci buum ba tey, waaye damay seq moom, damay ànd ak moom, maa ngi santeeg moom, maa ngi tëdd ak moom. Yaa ma gën a xam jigéen ñi daal ka moo bëgg, ñoom ñaar ñu bëggante, ñu daje moom, yaa ma gën a xam la fay xew.
Dégg nga Ndiaye.
Moom dafa mel ne pareegul de.
Non, kii pare na.
Expliqué na. Dama gis nga def fii beneen viol ou.
Waaw, loolu moom beneen cas la nag.
Loolu beneen cas la. Mais ci situation yi, Mohamed, Sénégal, il faut ñu toog yenn saa yi ñuy waxtaan nag. Parce que am na loo xam te ne pour man, non seulement sëy jaru ko, jigéen jaru ko, góor jaru ko. Kii dem abandonné jabaram ak six doom. Est-ce que sago moo tax mu def ko? La mu defoon dafa dañ, xëy na lam doon sentir sentiratu ko, dem na bàyyi na ko njaboot gi. Léegi imagine nga nekk ci condition yi, nekk jigéen yore sept doom, war a xëy jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, toppatoo leen, feebar faju ak yow ci sa bopp, muy huit, kenn jàppale wu la ci. Ak lu mu mënti def kenn d'accordu ci. Mais Njaay, kii boo kenn jàppalewul, lu mu def, est-ce que dinañ ko joxoñ? Te góor a ko teg.
Dina war de. Chaque jour damay xool ci journaux yi, gis ñu ne way benn femme dafa am doom daal di koy rey, ñu jàpp ko tëj. Looloo jaadu. Bakkan moom duñ ko jël. Waaye dañuy fàtte ne femme bi ëmbulul boppam.
Ah voilà.
Lu ne mën nga koo jiiñ jigéen ba mu des mu ëmbal boppam. Léegi nag au lieu bu demee noonu, ki ko def loolu ba pare ñu teg koy daan, mais du demee noonu. Yow mi ëmb daal xamoo nooy def, nga sàkkal ko pexe, yow la yoon di topp. Te xëy na dëgg la nag, jaadu la, parce que bu dul loolu moom réew mi day salfaañoo. Waaye nag dañuy xool li ko waral. Gis nga paas mbir boo ko bëggee régler da ngay xool reen ba.
Ni ko soogee.
Mbir boo ko bëggee régler da ngay xool reen ba. Gis naa ñenn ñuy wax wax yoo xam ne xaw xëy na boo koy déglu ay reen lay jàpp, mais lu jar a bàyyi xel la. Ñu ne bi manifestation yi amee ci réew mi, ñi doon dajji magasin yi ak di sàcc alal jàmbur yi.
Bandi yi quoi.
Seen baay ak seen yaay yi ñoo doon dajji butigu naar yi.
Événement naare dëgg la.
Même bu dul dëggit, dañoo war a bàyyi xel ñun yi ñuy def, ndax dafay dem ba feeñ ci njaboot gi.
Répercuté.
Xam nga di dund sans espoir moo gën a metti. Femme bi yor juróom-ñaari doom ak moom, te sësul ci kenn, même bu doon liggéey. Di lii nii, même booy liggéey di fayeeku lu dul jeex sax dafa metti.
Mënoo cee génn.
Dafa metti déjà.
Mënoo cee génn.
À plus forte raison nag liggéeyoo. Xam nga lu ci nar a am. Sukkandiku ci moom boppam jëmmam pour yor ak njabootam ba beneen njaboot fekkaat ko ci.
Su boobaa nag société bi ñëw taxaw nekk moom moo bon. Njaay, fii lañ daan toog fii, gis nga maanaam comme lii ñuy waxtaanee nii muy njaaloo et tout, boo jëlee diine nga teg ko nee, diine nanguwu ko ci benn anam. Muy ci góor muy ci jigéen. Mais Sénégal dafa mel ni ci jigéen dong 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 la ko diine araamalee. Xam na comment nga wax la.
Bu baax.
Dafa mel ni Sénégal ñun, maanaam ñun bu ñuy wax dañ naan njaaloo dafa mel ni ci jigéen dong la araamee. Te daan bi góor ak jigéen benn la. Muy góor gu am jabar, muy góor gu amul jabar, muy jigéen bu am jëkkër, muy jigéen bu amul jëkkër, benn daan bi benn la. Mais ñoom bu dee góor boo ëmbalee guerrier nga, nante nga, wala jàmbaar nga. Mais bu dee jigéen nag moom dangaa bon. Tamit dëkk bi foog ñu toog waxtaanee.
Ëmb bu jaar ci yoon sax coono la ci jigéen, rawatina ëmb boo xam ne borom da koo bañ. Double peine la. Ñu dem.
Léegi nag Njaay, man nag mbirum viol bii yi tamit faaw ñu waxtaanee ko.
Yow rek lay déglu.
Maanaam xam nga dama wax loolu. Du ma ci indi sama xalaat wala may ndax am na wala amul, mais daal am na lu ci xaw a kii ci sama bopp. Ndaw si tamit dafa sëyoon ak borom këram, ñu am ñaari doom yu jigéen. Tàggal ko, mu amaat beneen jëkkër. Taaw bi am na 18 ans, jigéen la. Ñu xëy matul un mois mu ñëw ni ko papa jigéen moo ko sàkku.
Xale bi moo ko wax lool.
Waaw. Ah, kañ la la sàkku? Mu ne ko premier jour weeru koor gi.
Bii passé.
Waaw. Maanaam sàkku nañ ko premier jour weeru koor bi ba lu yàggul dara la ko doo ko wax yaayam. Yaay ji nag day nekk ci seen kër guddi, mu dem fanaan ci jëkkër ji. Laaj naa ko ci yenn anam la ko sàkkoo, mu ne xale bi dafay jàngi, su wàccee dafay dem ci kër papa jitle ji, fa lay nekk añ fa ba pare soo ko gont. Mais daal lu tax jëluñu responsabilité wu dem ci yoon jël xale bi yóbbu ko hôpital xool ko, man loolu ëpp na ma. Beneen bi mooy bi ma ko laajee ndax xool nañ ko ndax maanaam ndax ëmbul wala yooyu, daf ne xale bi daf ne ko dafa protégé woon.
Xale bi ñaata la?
18 ans.
Bala ñuy sori.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk.
Amiin.
Ñàkk.
Amiin.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñàkk nag c'est relatif, ndax nit amul lu ne gàññ, waaye mi ngi am lu muy suturloo. Femme bi, li tax mu am jëkkër ba pare demul dëkk ak jëkkër ji, dëkk ak seen kër, mooy situation bi demeewul noonu. Ba tax mu bàyyi kër jëkkëram dem dëkk seen këru bopp, bu ayee dem ci jëkkër ji. Parce que bu situation bi demoon ni mu war a demee, moom jëkkër ji dëkk muy benn.
ñooy vivre Waaw.
Xale bii nga xamante ne ji femme bee ko jur, li tax muy jugee école di dem di añi ci kër papa yi jiitlem, bàyyi kër yaayam, mooy jamono neexul. Parce que femme bi, bu jamono neexoon, këram la yor yor doomam. Moo tax man la Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk.
Léegi nag xam nga lu ma ci kii mooy ci biir élément bi di nga dégg après dañ koy laaj xale bi anamu, mais danaan xale bi moom mi ngi ci mbir boppam, maanaam fàtte na sax ni violé woon nañ ko. Ndaw si nag moom, maanaam man waxuma sax, waxutuma sax ci waxu viol wala waxu xale bi. Ndaw si moom conseil la laaj parce que affaire bi da koo metti, mais xale ba moom affaire bi metti wu ko moom.
Ñu déglu.
Déglu.
Problème bi mooy lu mu demee comme lu ma expliqué woon, dama amoon jëkkër. Léegi ma divorcé sama jëkkër, am ak moom ñaari doom yu jigéen. Léegi ma amaat beneen jëkkër. Léegi ma amee beneen jëkkër, mu jël sama benn doom bu jigéen bi daal di koy sàkku. Te problème bi nag kenn yëgu ko, waxuma se kenn, kenn yëgu ko, man maa koy sama doom. Man dund na xar boobu nag di ko dund. Du kenn ku ma ko wax, nelawatuma, lekkatuma, naanatuma, waxuma ko kenn, du kenn ku ko yëg. Loolu maa ak sama am ak sama doom ñoo ko yëg. Léegi nag may pour conseil daal laay ci dara man nu ma war a def ak fu may taxawee.
Mbirum saako bi, sa doom ji naka la la ko waxee?
Benn yoon si weeru koor gi, premier jour weeru koor, nee na daal sàkku na ko. Waaw, man loolu dama wax. Waaw, ñu si nag man daal loolu dama wax, mais problème bi man daal waxuma ko kenn, lu yow mi ma si waxal nii, du kenn ku ma ko ak sama doom. Maa ngi dund nag loolu métti boobu.
Sànq si wax da nga sa doom ji 18 ans la am.
Waa, 18 ans, waaw.
18 ans du xale.
Du xale, dafa jàngi. Man maa ngi suñu kër fii, foofu laa dëkk, mais sama jëkkër muy dëkk côté moom, bu wàccee école day dem foofu toog fa ba heure gont jot muy soog a gont. Man si lu ma wax mu ne dafa wàcc, moom fekk ko foofu mu tëdd si néeg ba, moom mu fekk ku jigéen ki mu tëdd foofu si néeg bi, moom mu ñëw tëdd foofu, ci la affaire bi amee. Man loolu dama wax si lu ma expliqué.
Genre mu egg ci kawam quoi.
Waaw, si loolu ma expliqué. Léegi nag bi affaire bi amee, man woo naa ko góor ci enquête ci lépp ba am si lépp lu ma leer, mu wax ma lépp ni affaire bi demee.
Muy sa jëkkër.
Waaw, man woo naa ko wax ko lépp affaire bi mu demee, weddiwul, weddiwul de. Mu ne loolu am na, moom xamul lan moo ko defloo. Mu ne day xaru ji, lu ne wax na ko ne day xaru ji, mënatul ne lii lu ne daal def na ko. Loolu yëpp tamit mu ngi yem suñu diggante ba léegi génnut. Man nag ma xamul man nu may def, man laa xamul man laa xamul man nu may def, parce que sonn naa, image boobu mu ngi ci man, man xamul nu may def.
Est-ce que bi loolu amee ci saa si, sa doom kañ la la ko wax? Bi mu amee ci saa si wala?
Non, sama doom sax toog naa ay years bu ma koy soog a wax. Bu ma ko waxee léegi matagul sax un mois, parce que ci koor gi la woon, premier jour weeru koor.
Ah, mais léegi lan moo waral moom mu toog temps boobu wax la ko?
Waxu moo ko ne dama koy ni parce que xam na ne man dama feebar, dama am feebar xool affaire yooyu, ne dama ko doon bañ a wax, may liir affaire yooyu daal. Moom loolu dama wax, mais loolu moom am na moom, man xam naa ne am na. Te man tamit ba ma ko laajee wax na ma li am, sama jëkkër wax na ma ko. Léegi man nag dama xamul nu may def.
Est-ce que bi mbir yi amee aussi jug nga dem hôpital yóbbu sa doom ñu xool ko ndax jëlee wu ci ëmb wala yooyu?
Non, ëmb amu si, parce que moom nee na bu muy ànd ak moom loolu dama wax.
Dafa protégé woon.
Waaw, mais man image boobu yëpp man moom moo sama bopp bi daal, loolu moo si ubbu daal affaire boobu am. Boo xam ne sa jëkkër la muy def ko sa doom, dafa ñaaw.
Est-ce que aussi tamit benn côté tamit amul lu ci xaw a oyof? Parce que kuy violé am temps wu di jël préservatif aussi tamit. Loolu tamit est-ce que tamit amul lu ci xaw a oyof tuuti?
Ah, xam na moom daal loolu la ma wax. Man ne nit ki du mu wax rek loolu nga mën a jàpp tamit. Moom ku jigéen ki tamit ba ma la laajee wax na ma loolu.
Parce que non seulement temps bi yàgg na, ku ñu violé premier jour weeru koor, nga toog ba léegi soog koo wax.
Soog koo wax, waaw.
Temps bi yàgg na, ku lay violé tamit am temps wu tamit di sol préservatif ci ko xam te ne mag nga, doo xale, 18 ans aussi. Tam posé question tamit dina si am.
Dina si am kay.
Léegi sa doom ji moom anam mi ngi dem foofu ba léegi?
Dematul foofu. Naa ko aaye naka bu fa demati.
Yow yaa ngi sëy sa borom ko ba léegi?
Maa ngi sëy sama borom ko, xamul nu may def.
Genre yéen a ngi sëy normal, yéen a ngi gisante, yéen a ngi.
Ñu ngi sëy sax, guddi damay dem ñibbi sama kër jëkkër, mais maa moom ba léegi xam moom xam na man xam naa. Dundu ma moom leen nag depuis ba loolu amee ba léegi maa ngi toog jàpp sama njàmbur. Teewul damay dem, ma demee sama heure tëdd jot mu tëdd, mu xëy ma dem liggéey, damay liggéey.
Daaneelagul de.
Nga ne porté wuñu plainte.
Demul hôpital.
Ci waxam nee na xale bi ak yow ak moom yéen a ko yëg.
Waaw.
A ñu déglu.
Déglu.
Léegi moom lan la la expliqué par rapport à ça?
La ku góor ki moom nee na tey ko, nee na moom xamul lan moo ko defloo. Jooy na guddi, jooy na bëccëg, nee na moom xamul lan moo ko defloo loolu. Ma ne ko léegi du ma la ko baal àddina, du ma la ko baal ëllëg. Dama dëgg fa Yàlla, ma ci xel la woon, amul lu ma bañaloo ma dara. Dëgg fa Yàlla, am na fu mu féete, même xale yi sax am na foo xam ne moo leen féete, ba xale yi fay jàng sax moo leen fayal ñu dem jàngi. Am na fu ma féete samay doom, juru leen, mais am na fu mu féete woon ci samay doom. Yàlla xam na ko.
Xale yi sax moo leen di fayal jàng, lépp moo koy def. Mais man affaire bi jaaxal na ma trop, jaaxal na ma sa kanamu Yàlla, parce que moom nee na lii xamul lan la. Te man tamit maa ngi souffrir, maa ngi xalaat, manuma lekk, manuma nelaw, saa yi may te waxuma fekk kenn. Man loolu mooy sama problème.
Xalaatuloo soit yóbbu ko ci yoon wala yooyu?
Non, ay yoon sax xalaat, parce que yoon boo ko yóbbu si yoon, xëy na ñii dinañ xam, ñii bañ a xam wala ñii. Loolu laa siy bañ affaire yooyu. Nee na ma jéggal ma, moom nee na ma jéggal ko. Jéggal ma, wax na ma jooy na guddi, nee na day xam Ma def na fa.
Naan la capitaine.
Mais man daal ma dëgg fa Yàlla, affaire bi métti na ma métti koo xam ne sax.
Léegi sa doom ji moom nan la koy dundee instant bi?
Ah, moom de yoonam sax, moom de bu ma waxee ma pare na ci. Man tamit waxaatuma ko daal.
Moom sa doom ji?
Waaw, muy jaay, muy dem, muy ñëw.
Mi ngi wax ak moom.
Mais waxaatuma si. Ñoom ñaar ñuy wax, ñoom ñaar ñuy wax.
Léegi est-ce que gëstu nga ndax sa doom ji moom moo njëkk egg ci moom wala?
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla gëstuwuma ko. Loolu moom gëstuwuma ko, gëstuwuma ko moom.
Sa doom ji daal nga faral di waxtaan ak moom waxtaan bu xóot ci wàllu yooyu?
Non, daaw ma waxtaan ak moom waxtaan yooyu. Parce que maam moom moo dëgg fa Yàlla lii sax ba mu amee noonu bu ma ko waxee suba dama sedd guy. Mais ma xam ne man tamit su ma fi nekkee dañuy nit ñi su ko war a xam dina xam, ku war a xam dina xam. Te sutura dafa baax tamit.
Moom mooy sa taaw bu jigéen?
Mooy sama taaw bu jigéen. Maa rakk bu jigéen moo si topp. Ma amaat beneen doom bu góor boo xam ne maa ngi ko amaat ak seen papa jiitle bi.
Léegi nag à partir de li mu la wax nii ne bàyyi jiitle moo ko sàkku, yow war nga xam est-ce que moom bàyyi jiitle bi moo njëkk ci moom comme góor wala xamoon na góor avant moom?
Ah, wax dëgg Yàlla amoon na ay fat nag, wax dëgg fa Yàlla.
Amoon na ay fat, mais ndax xamoon na góor avant moom?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla paas moom lu ma si wax damay fen. Ndax xale yi li ñuy def duñ la ko wax, li ñuy def duñ la ko wax. Mën na dem tamit bu fekkoon xëy na mosul xam nga wala nangam sangam. Sama xalaat bu gàtt xëy na dina demee neneen, ndax foofu sama néeg la. Fa la affaire bi am ne sama néeg te man sama darab sama jour may lal, may lalli te mosuma fa fekk dara. Comprendre nga fu may waxee. Xëy na nag mën nañoo dem de, moom mën na dem defante ak keneen. Xaw ma daal, Yàlla daal moo xam. Moom daal damay wasul ak rek pour man loolu ma mën a conseil pour lii mën a jóge sama bopp bi mu deñ si man. Parce que man maa ngi si sëy bi ba léegi juguma si benn yoon, parce que su ma nee damay tas samay mbokk lan laa leen wax, loolu gàcce la si man. Aw ma lu ma leen wax, sama yaay gaañ na, sama papa gaañ na, noonu la demee. Aw ma kenn koo xam ne mën naa sa toog di waxtaan ak wax nit ñi dañ lay xamal sa soxla ba pare xamal la sa problème, toog feneen di ko fa wax.
Léegi man nag question bi may posé wu mooy xam nga lan? Mooy viol ak ni mu mel. Ki génn ci viol ak traumatisme bi mu war a àndal. Moom xale bu jigéen bi dafa mel ni fàtte na ko te teewul mi ngi continuer di wax ak ki nga xamante ne moom moo ko def.
Muy wax ak moom, loolu moom wóor na moom.
Te njortoo seen diggante ñoom ñaar dara xewaat?
Non, non, ku góor ki moom xëy na sax dina wax ak moom, mais ku góor ki moom ñoo xam waxatuloo moom sax yenn wax bañ xam bu ko rombee sax du ko xool.
D'accord.
Xëy na moom mooy wax ak moom ak yëpp, mais ku góor ki mu meloon ak moom melatu ko ak moom.
Njaay, ndaw si dafa soxla ay conseil.
Man de li ma ko mën a conseillé mooy mu yóbbu ko ci yoon.
Su dee noonu la demee.
Waaw, bu dee noonu la demee. Léegi nag viol dafa neexut a prouver nag. Viol moom li la ko accusé ak li koy prouver du benn de.
Surtout viol bu yàgg.
Viol moom mënut a màgget, mais nag dafa neexut a prouver quand même.
Waa déet, viol day màgget kay, Njaay.
Waaw, dafa yàgg, waaw, loolu am na. Mais neexut a prouver de, mais na ko yóbbu ci yoon bu fekkee jaral na ko, bien sûr. Bu fekkee jaral, parce que ce qui est sûr mooy waa ji moom araam na ko.
Araam na ko de.
Waaw, parce que xam yaay, ñu baal ma ci kàddu gi, xam doom, loolu moom dafa sax rafetul. Am na benn information maa ngi ko gis ci L'Observateur. Le 3 juin, bi réew mi tàkkee di jaxasoo, dafa am benn enseignant, benn jàngalekat bu dëkk Mbuur. Dafa fayeeku salaire am, dem gis xale bu jigéen ñiy jaay seen bopp, mu am kum ca waxaale ba war koo fay 10 000. Nee nañu ñu ànd après def li ñuy def ba pare, waa ji bëgg dolli, proposé waat xale bi 5000, xale bi nangu. Léegi nag bi ñu paree, waa ji jël 5000 ci salaire am jox ko xale bu jigéen bi dem, waa ji gisaatul salaire ba. Nee nañ nag xale bu jigéen bay rocc salaire ba yóbbu.
Mu ñaar dafay 10 000.
10 000 la njëkk a fay. Dolliwaat 5000. Léegi nag ba muy jox 5000 bi ca la femme bi gis fi xaalis bi nekk.
Ah, man de maa ngi doon gëm ne la ñu ngi dévaluation nag de. Carrément daal.
Ah.
Ci ñu ciy liggéey. Mohamed, dafa am benn affaire bu ma la bëggoon leeral. Vidéo bi xam naa jot nga ko.
Man nag yii paas.
Waaw.
Yàlla xam na ne du ma ko xool.
Li tax ma ciy leeral mooy daf ciy tudd xalaas. Bu ko tuddul woon du ma ko leeral. Waa ji daf ma woo téléphone barki démb. Barki démb ci guddi, mu ne ma mi ngi dëkk Ñaning.
Ah, ma xool.
Mi ngi dëkk Mbodiène.
Astafirullah, am na ku ma ko yónnee.
Waaw.
Ma bloqué ko.
Parce que dama ko dégg ci biir wax ji.
Parce que liiruma ko.
Mu ne woo naa waa xalaas.
Liiruma ko nag.
Effectivement woo na ma. Mais wax ji, wax li mu wax, engagé wuñu, concerné wuñu, amul luñ ciy confirmer ak luñ ciy dindi. Parce que daf ma woo ne mi ngi dëkk Mbodiène, dafa taxawoon barki dem ay 17 heures ci kaw tali bi pour dem Ñaning. Diggante Mbodiène ak Ñaning sorewul, boo koy paas 400 500 nga koy paas. Mu ne benn oto moo ñëw taxaw ci ay tànkam, oto AD nii la ko waxee. Mu ne oto bi AD la, maanaam administration. Ni ko foo jëm, mu ne Ñaning, mu ne ko yéegal mu yóbbaale la. Nee na mu yéeg fekk fa benn femme ak ñaar ñu góor. Nee na oto bi mu ñëwee ba Ñaning ci la gëj a xam li xew.
Moom waa ji.
Moom waa ji li mu wax laay reporté. Nee na ñu mu yeewoo ci benn salle bu mag. La ma fekk ci ay nit, nee na mënu koo compter ndax bari ay góor ak ay jigéen. Nee na bi mu yeewoo mu gis nit ñi bari, ñu jox ko kaasu ndox mu naan. Benn gardien moo fa nekk, nee na gardien bi di génn fàttati bunt bi. Nee na mu génn moom di daw. Benn xale bu jigéen topp ko. Ne ko doomam fi bàyyi. Mu ànd ak xale bu jigéen neen daw lu toll ak 1 kilomètre. Egg ci kaw tali bi. Nee na benn taximan jël leen indi leen ba jam ñaajo, jox ko 1000 francs, moom mu paas dem ñibbi. Bi ma woowee li la ma wax. Ma ne ko ndax dem nga police? Mu ne ma déedéet. Ndax dem nga gendarmerie? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko da ngay dem police nga déclarer ko, wala nga dem gendarmerie nga déclarer ko. Mu ne ma waaw. Fii laa ci yem. Ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg, dara wóoruma ci. Ni ma ko waxee nii noonu la ko waxee ci vidéo bi ba pare nag préciser ne woo nañu waa xalaas. Li mu expliqué nag, man wax dëgg yàlla man convaincre ma.
Tamit loolu dara nekku ci. Moom dafa am lu mu la wax ba pare ne wax na la ko.
Waaw.
Loolu kay garaawul.
Non, dama gis ñu ma koy partagé. Di ma ko partagé, di ma ko partagé, moo tax il faut ma leeral loolu.
Waaw, naa la fii réseau social mbedd la. Boo ci bañee gis lu la naqari, bul xool.
Jeex na.
Ñu dem bala ñuy sori, waa Génération Futur Média.
Waaw.
Dama leen di gërëm bu baax.
Suñu gars yi.
Dama leen di sant bu baax. Waa Génération Futur Média, oui, dama leen di sant.
Jar nañoo sant
En fait mosuma cee jug sax, mais dama leen di sant bu baax a baax.
Ñoom moo liggéey Kër Massar.
Am na suñu benn yaay bu tudd Mama Rocky. États-Unis la nekk. Mama Rocky, su ma juumul sax Gambien la, mais mi ngi Amérique. Ñi moom it ku sopp xalaas la.
Xaas àdduna ko sopp.
Pape Ma ne ko Pape Fara, yóbbante bi yegsi na.
Àdduna ko sopp. Ah, Pape Fara ñu ngi maa ngi fàttaliku. Dañuy dugg d'abord ci li ñu doon wax démb: góor liggéey, jigéen takk.
Maanaam góor dem ci sëriñ. Sëriñ cu jigéen.
Waaw.
Ba takk ko.
Waaw. Yow Ndiaye, fekk ku ñëw di génne ka mu bëgg 9 ans, 10 ans. Nga ñëw ne ko naa la doxaan par force te naa la takk par force ci 2 semaines.
Mais xam nga ndax génnum 9 ans, 10 ans aussi erreur la.
Waaw. Bato bu yéex a costé baaxul de.
Man su ma doon xelal jigéen ñi, dama leen dox buñ ko nangu. Génn 10 ans, 9 ans, génn moom bu baree ba bari.
Loolu carrière la de.
Non, bu baree ba bari. Bu baree ba bari. Warta weesu at.
Carrière la de. 10 ans. Waaye xam nga lu neex ci kii. Waa ji takk na ko force ci 2 semaines.
Ci 2 semaines.
Ñu am doom, seen kër tàkk.
Tàkk ci nan?
Lakk quoi, lakk. Kër ga lakk ba jeex tàkk, ba kër ga lakkee la sëy ba tas.
Baadu lañ ko téye ci biir kër ga lañ ko defoon.
Maa la wax li.
Moo tax paas am na boromi bopp yoo xam ne boo leen bëggee job.
Doo leen laal.
Ci chômé ngay mujj.
Billaahi.
Moom dafa am ku mu bëggante loon.
Waaw.
Am keneen ku jaar ci suuf sëriñtu ko.
Ci 2 semaines.
Ci 2 semaines.
Waaw.
Takk ko.
Waaw.
Mu dem sëy.
Waaw. Ñu sëy 3 ans yooyu.
3 at.
Waaw.
Yàlla indi nattu, kër gi ñu dëkkoon lakk.
Waaw.
Tàkk.
Waaw.
Bi kër gi tàkkee.
Sëy ba tas.
Ci la sëy ba tàkk. Est-ce que.
Déglu.
Ñu déglu.
Man dund naa ko ndax man doon génn ne génn naa nit ki presque ay 7 ans, 8 ans. Moom rek lañ ma, parce que ñoo bokkoon milieu bi doon liggéeyee, mais bokkuñu woon service. Moom benn waaye boo xamante ne nag moom daf ma yàgg nopp. Benn jour muy waxtaan ak kenn si biti, ne ko man de femme bi nekk fii dama koo nopp, mais kooku nag yii kooku daa am caractère de, du ko daa am caractère du yéen ñëpp da ngeen ko ragal, yéen góor yi. Kii maa koy takk te bu ma nee naa ko takk, naa ko takk. Mu ne ko ah, mu ko yow kii gëmoon dina la may kanam koo waxee. Mu ne déggoo li ma la wax, lu ne lu ma si jaral lu ne dinaa ko ci def ko takk xale bi. 2 semaines la ñu xamante say 2 semaines, te boobu may génne benn waaye presque 10 ans, 10 ans wóor na yàlla. Léegi yàlla def 2 semaines lañu xamante say, ñu sëy 2 ans et quelque. Après biñ sëyee benn moment sama kër lakk lakk ba jeex, dara génn, dara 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 génn. Ñu teg ci ay 3 jours, ma toog mag samay famille yëpp, mu toog ne ma dama laa liggéey bi ma lay takk, ndax fa damaa dem ñu ne ma nitu wërsëg nga, Man ma dem def samay man ba takk la. Ma ne ko yaa def loolu, man dama tiit ba tontu ma ne pat bàyyi loolu mu jàpp ma lay kaf bi lakk bi amee noonu ba mu wax loolu une semaine lañ ci teg rek. Ci affaire problème bu ndaw lañ ci tere sëy ba tas. Mu leer na la suñu borom moo ko tas te li mu defoon lakk gi moo ko toj. Fu wax ne la yàlla yi tey ci gëmul dara biñ divorcé nag yàgg na def na yaay ata ngi ne ñu divorcé boobu ba léegi sëyaatuma. Mu jaral ko lu ne di dem ci sëriñ pour bañ ma sëy feneen. Lu ne def na ko, ñëw na wax mu ne nañ dellu ma bañ. Mu ne waa man bu ma woon jëkkër doom rek laa ma ko am naa doom bootuma sëy yooyu commencé expliqué. Day dem fu nekk di ma yàq pour bañ ma sëyal lu ne. Dem na fee nag di ma liggéey. Bu mu demee foofu nag kooku daf maa xam. Moom bi mu koy woo appel waa ji tam woo ma appel may dégg na faa ji lu muy wax. Naka la bëgg nga liggéeyal ma ko. Su nanguwuñu teel bu mu sëyaat ak keneen. Pour wax daal am na góor yoo xamante ne du la jëriñoo keneen du la jëriñoo. Te mel naa ko nu ma neex maa ngi liggéey sama liggéey matalewu ma lépp mais kenn du ma gis sama yaram. Loolu sant yàlla, yal na yàlla dolli sutura la moo jëriñoo. Samedi day jékki-jékki na bërëb suñu kër te buy dugg sama néeg du fëgg wala mu bàyyi ba ma liggéey mu ne doom jëlee sees dugg sama néeg def fa lu mu fay def. Suñu waa kër dañ ko daan bàyyi parce que doon wax na doomam lay seet. Divorcé moom yàgg na, moom yàgg na. Man ba léegi ne amuma jëkkër mais moom da koo jaral lu ne lu ne lay def.
Dégg nga. Dañuy sëy sëy yu naturel.
Loolu nag moo jafe ci waxuma sax Sénégal mais ci Afrique.
Waaye.
Xam par exemple boo demee ci réew yi tugal yi. Ñoom bu ñuy sëy muy ku góor ki ku jigéen ki mbëggeel lañ ciy jiital. Ak sincérité. Mais fii Sénégal ay gis ñu naan la wéy seen wërsëg ànd na. Wala gën a wéy du ma ko takk parce que dafa gàtt. Wala ñu ne wéy moytul jigéen ju njool. Dem nañ balay wax naan la non grave. Parce que su ma ko waxee ñi mu dal dañuy mais nañu bàyyi critères yooyu ñuy takkee nit.
Ay waay ay waay.
Sénégal ngay dégg ñu jigéen bu gémmiñ bi yaatoo boroom wërsëg la. Te chaque jour nga gis fi boroomi alal yoo xamante ne ji seen gémmiñ yaatuwul. Chaque jour nga gis fi boroom gémmiñ yu yaatu yoo xamante ne ji dara amuñu ko. Léegi ñoom loolu ñuy wax noonu fu ñu ko teg?
Ñu ne ku gémmiñ nga yaatu.
Boroom wërsëg la.
Kan moo wax loolu? Ci góor ci jigéen.
Aada aada man ci jigéen laa xam.
Mais loolu ci góor ci jigéen la.
Ah, xam nga ne loolu tey fii tey mën naa la limal ñu yàlla jox teraanga ñoo xamante ne ji bin meluñu noonu.
Man tamit mën naa joxoon ñu yàlla jox teraanga ñoo xamante ni nii ah macha allah de.
Waaw, mais parce que yàlla moo ñu bindee noonu.
Waaw.
Nañu bàyyi yooyu ñuy dugal ci gis nga sëy moom dama lay wax pas ñaar yi moo koy yanu.
Waaw.
Bi ci njëkk mooy mbëggeel. Beneen bi mooy sincérité.
Dëgg la.
Mais leneen luñ ci laxas intérêt dugg na.
Waay.
Te ab ànd moom bu ci kalkin ànd amee rek la sang bu tedd ba doon wax Cheikh Abdoul Ahad nee na ñaar bu ñu àndee du wut yàlla te jubóowuñu am na ku ca yàlla yitteelul.
Wala ku ci faalewul yàlla.
Ñaar bu ñu nee dañuy sëy te mënuñoo juboo am na ku ca sëy yitteelul. Ñu dem.
Sama xel daa am ci ku mu dem waaye xaaral noppi rek. De façon maa ngi nuyu Youssou Ndour di ko ziar bu baax. Waaw. Ndiaye. Ndiaye ndaw si dafa am première partie am deuxième partie. Dafay ñëw ci première partie bi benn waay bu mu dajeeloon ci benn pressing. Maanaam dafa dajeeg moom waa ji di ko laaj benn pressing ci koñam.
Pressing mooy fi ñu fóote yére.
Fi ñuy fóotee. Ndaw si expliqué ko. Waa ji mel ni ku xawul xam fi secteur boobu. Ndaw si jiitlanteeg moom ci otoom ba won ko pressing fu mu nekk. Waa ji gërëm ko sant ko waxtaan ak moom ñu échangé ay numéro ñoom ñaar.
Bala ngay sori damay bañ a fàtte.
Waaw. Waaw.
Am na benn phénomène bu gaa yi jël pour di ci triande.
Muy.
Dañuy ñëw yor téléphone def ko mais lii bu nekk sa wet am ku ñuy waxal. Mel ne kooko da leen di laaj. Ñu ne ko may ma tuuti.
Ma laaj kii.
May ma tuuti dafa am ku may waxal ñëw aborder la. Bu la waxee dafay def maanaam link ci lim doon wax téléphone ak lim la soxlaa. Maanaam du genre waa kër gaa ngi koy xaar wala waa hôpital la koy woo ñoom la doon waxal téléphone fekk ki koy woo téléphone ak moom ñoo ànd.
Ay dóorkat lañ.
Bàyyi leen bàyyi bu leen jox xaalis. Parce que boo xasee ba tegoo ak ñoom loxo da ngay yàqule.
Merci Ndiaye. Merci Ndiaye.
Jamono bi toll na foo xamante ne ji sarax mag moo xamul sax wóoratul. Néew ma buñ sarax mag de mais dama ne sarax mag moo xamul sax wóoratul.
Bu ko def. Ndiaye bu ko def.
Ñii yalwaan xam nañu leen.
Ñi jamono jàpp tënk-tënk jamono jàpp leen ba ñu toog di tàllal loxo pour mën a am lu ñu suturloo. Xam nañ leen, am nañ fu ñuy nekk. Mais kii dajak yow di la tegali dil, sama jabar a def lii, sama doom a def lii, dañ ma génne location, may ma ndox ma naan, bu leen leen jox.
Kii de bu la déggoon balaa ngay wax lii, du dugg ci lii.
Ah. Ñu dugal gaaw.
Ci explication rek de.
Waaw.
Waa ji di ko wax téléphone, di ko laaj xaalis, muy jël di ko jox. Di jël di ko jox.
Te lépp a ngi tàmbalee ci bi mu koy laaj fu pressing bi nekk.
Wóorum fu pressing nekk. Léegi li neex mooy daf koy expliquer ci première partie, mais deuxième partie bi, fi ko waa ji jàpp fa lay ñëw. Déglu première partie bi.
J'ai une situation difficile ba nga xam ne tey dem naa ba sama santé mi ngi commencé en pâtir. Dama léegi góorgóorlu sax ba nekk dans l'auto-entrepreneuriat di liggéey. Bés dama dem di raxas sama oto, ma dajeeg benn nit ba nga xam ne daf maa ba demande ma service. Dama am fu ma laajoon pour dem fóot ay yére, mu ma indiqué ko, mu teg fa ay yére, man ma continuer ñibbi. Avant may dem sax mu ne ma yow nit ku baax nga, sant ma gërëm ak yooyu, ne ma jox ma sa numéro ndax yow ku baax nga. Ma jox ko sama numéro. Le lendemain mu woo ma, mu ne moom xamatu fan la fóotkat bi nekk, parce que mun naa ko indiqué waat presque ma indiqué ko, mu tourné en rond ba sonn, mu woo ma, mu ne moom it tourné en rond, xamul fan la ba tey. Comme que foofu soriwul sama kër, ma jóge sama kër ma yóbbu ko ci pressing bi. Mu yóbbu ci pressing bi, mu récupéré ay yéreem, sant ma gërëm ma, may ñibbi. Mu ne ma ban côté nga dëkk? Ma ne ko côté bi. Mu ne ma fan laa jaar pour génn ci VDN bi? Ma continué, ma ne ko nañ dem, topp sama ginnaaw, mu topp sama ginnaaw, ñu dem ba ci koñ bi, ma won ko fi muy jàdd, man ma gaare sama toog. Mu ne ma xanaa fii nga dëkk? Ma joxoñ ko fi ma dëkk, ne ko fii laa dëkk. Waaw. Mu ne ma su ma ñëwatee fii de dinaa la seet si incha Allah. Ma ne ko amul benn problème. Mu dem, ma dem. Waa ji bi ma ko joxee sama numéro, ci la commencé day jékki-jékki woo ma. Bu ma woowee ne ma jox ma nangam, ma jël xaalis jox ko, di ma laaj xaalis, di ma laaj xaalis, ba mu jóge j'ai épuisé mon compte, j'ai vendu mes biens. Li ma ko jox daal bari na ci xaalis. Bi ma demee ba nga xam ne amatuma lu ma ko jox, sama sœur ñëw vacances sama kër. Bi mu ñëwee sama kër benn jour, ma woo ma ne ma nag jàpp ci xaalis, ma lépp sama sœur. Sama sœur ne ma yow fan yëpp dama la gis nga yónnee sa jànk bi muy def ay transfert, xaalis bi ngay kii nii pour lan la? Ma ne ko man de dafa am kenn ku ma koy laaj. Ba mu ne ma kan moo la koy laaj? Ma ne ko benn waay. Mu ne ma pour lan la? Ma ne ko moom daal nee na naa bu ma laajee dama ko jox, nee na naa ko jox, jox naa ko. Mu ne ma jox ma numéro, ma jox ko numéro bi. Comme que gisoon na waa ji di ma persécuté ci téléphone bi, di ma woo sans arrêt, mu jël téléphone bi daal ne ko man de kii dafa ne yor tout xaalis, man lay leb xaalis, xaalis bi maa leen ko war a jox, mais est-ce que xaalis bi mën ngeen ñu wax pour lan la? Waa ji ne ko yow loolu sa yoon nekk su jox delloo kii téléphone bi, li ñuy def kii lañ ko sekkal. Mu ne li ñuy def kii lañ ko sekkal. Sama sœur bi ne ko du ma la jox téléphone bi tant que expliqué wu ma lan la, parce que man lay àbb xaalis. Mu ne ko mais sa yoon nekk si. Sama sœur jël téléphone bi jox ma ko. Bi ma ko joxee mu ne ma kii lu tax ma di ko dugal sunu affaire, commencé kaas, commencé saaga ndey, mu nekk mu di ko wax. Sama sœur dégg saaga ndey puisque ci sur le haut-parleur. Sama sœur jël téléphone bi menacé ko, mu gaawantu coupé. Bi mu coupé ñu dem, sama sœur ne ma nañ dem brigade de recherche ñu porte fa plainte parce que lii wóorul. Ñaata ko jox xaalis? Ma woon sama sœur transaction yëpp ni ma ko doon joxe xaalis sur Wave, sur Orange Money. Donc ñu dem porter plainte brigade de recherche. Depuis ñu correcté ba tey laa fa déposé sama plainte. Localisé nañ ko waa Dakar, transféré nañ dossier bi à la zone bi nga xam ne ñoom ñoom compétence, mais c'est rien passé. Amul lenn la nga xam ni kii nañ ko ci à part waa Dakar daal ñu ngi woote foofu de temps en temps, woo waa brigade localité bi mu nekk, ñu ngi woo brigade boobu, mais jusqu'à présent daal il n'est pas inquiété. Ba léegi nag ñu ngi ko ne di opérer parce que am na keneen ku ma woo nga xam ne ku dëkk zone boobu la, ne ma man da diw dama laa géntal, dama la doon saxaar nga feeñ ci, donc dama gis ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, dama la bëggoon jàppale. Ma ne ko man xaw ma la. Bu ko sama téléphone mu woo sama sœur, donc sama téléphone sœur jot na ko récupérer ba sama sœur da ko woo plusieurs fois, donc récupérer le numéro bi ba jox ko keneen, ba kooku commencé woote moom tamit. C'est quelqu'un nga xam ne mu ngi opéré. Ma ci addu parce que tey tout le monde est vulnérable, c'est-à-dire que c'est des gens yi nga xam ne mystiquement ils font des choses yi nga xam bu ñu la approché dootoo maîtriser sa bopp, dootoo mën a dara sa bopp, tu ne jouis plus de tes facultés, c'est-à-dire tu les obéis à l'œil et au doigt. Te société bi ñu ngi négligé la nga xam ne ça détruit, mu ngi détruire nit ñi, parce que man ma vie est presque détruite. Sama liggéey doxatul, am naa ay bor, mënuma ko fay, amatuma ressource, yàqu sama lépp yàqu na ci. La police judiciaire tamit xam ne tey am na la nga xam ne loo muus muus, loo bañ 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 ko la truandé, tu es à la merci de ces gens là, dans le sens où bu fekkoon seen intelligence rek la ñu utiliser. Ñun jàng nañ émission yi ngeen di def, yée nañu ba yee ba nga xam ne pour que nit ñëw noonu sax aborder la day difficile. Mais kii def fi ma fekk yor otoom, il était bien habillé, nekk nit ku correct, mosuma woon xalaat ne nit ku mel noonu dina mën a capable def lii. Te tey xam nañ fi mu nekk, mais kenn jàpp ko te mu ngi continuer di opérer, mu ngi continuer def li ñuy def. Ñu ngi teg ni préjudice yi nga xam ne kenn mënu ko dabu ci àdduna. Man bopp je suis à genoux tey, je sais que je vais pas me relever parce que tey bu ma lii bu ma ci dof wala feebar wala leneen fekkul sax dama koy sant Yàlla.
Léegi Ndiaye, balaa ma la jox damay préciser ñaari affaire.
Ndeysaan.
Ki def affaire bi, identifier nañ ko, localiser nañ ko, mais yoon tegu ko loxo. Moo tax dañoo téye identité pour l'instant fii ba semaine prochaine, fekkente ni yoon réagir wu ci wala moom réagir. Beneen bi mooy, ci wax ji Ndiaye, dama lay féliciter di la remercier. Xam nga lu tax? Ci wax ji déggoo benn yoon mu ne waaj jox na ko mu sangu, jox na ko mu naan wala jox na ko mu takk.
Man nag loolu jaaxal ma, ma laaj ko ne ko ndax mosulaa proposé mbirum sëriñ, mënu ma déedéet. Mais ñëw na sama kër balaa mu may laaj dara, ñëw na sama kër añee fa, fekk may waaj a déménager, jël sama yenn yére yi di ko may sama jànk. Mu ne ma moom dafa yore ñaari jabar, su ma amee yére yu may maye naa ko jox, mu jox ko ay jabaram.
La ilaha illa.
Mu jël ay yéreem yu mu sol ba pare ak ay rideau ki yooyu jox ko. Fii nga toogoon di ko wax, fii nga toog di ko wax, Abaa mi ngi toogoon fii. Nii.
Mais yow, femme bi li ko dal seddul de, te nga ne des na.
Des na deuxième partie bi.
Ci moom li mu dund ak waa ji.
Li mu ko jot a yóbbul ci maanaam transaction yi nga xamante ne lu ñu mën a prouver la rek.
Waaw.
Toll na ci presque 8 millions.
La ilaha illa.
Bokkul ak ni mu daan ñëw di gaare, mu jël liquide di ko jox.
Ci Yàlla.
Njaay, foog nga ñëwaat ci mayewum yëre yi nga sol ba pare di ko maye.
Seet.
Ak ñi ngi koy may, surtout koo xamul.
Waa déet, mais ba nañu yegg foofu kay dañuy wax ci avenir u femme bi nga xam ne moom.
Moom laa la wax, loolu mi ngi ci loxoy gendarmerie, dinañ ci ñëw parce que dinañ ko topp, waa ji localiser nañ ko. Est-ce que nag fee yi aussi tamit, maanaam doo xam sax noo ko mën tuddee.
Mooy bàyyi ci nag jàmm.
77 150 17 17.
Xawma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama.